Académie Diffusion, waxtu may àddoo ngeen di teewlu moo jot fi ngeen nekk ak li ko wër. Jekkal leen toogaay yi, firi nopp yi, ñu tëx takk écouteur, ma fas yéene leen wëlbatil xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci Ousmane Sage mu ñu fal maire bu Ziguinchor, mu jaawale ko paluk njiitu réew, tax mu dajale journaliste bi ci këram dëkku Macky, tëkku justice bi, wax ba xol bi tàng, mu dugal loxoom si poche am, génne pistolet am, astafirullah, génne passeport am, xamal ni di ne nañ tey si ay mbiram ndax moom nit ku lëndëm la. Ginnaaw génn Ousmane Sage boobu, gars yi tàmbalee nañu jëfaru, tax ba Farba Diouf woowati yalwaankatu xibaar yi, ubbi yeetam yuutati seen micro yi ba mu tooy. Lii waral ba kuréelu yalwaankatu xibaar yi ne maître su bëggatee comédie nay taal portable am di live. Mi wax ni ñoom yoruñu calendrier Sweet Beauté. Waa tarixa Pastef yi di taalibe Seydina Ousmane mu sell mi tontu nañ ko, ndax nee nañ loolu jaru woon wax, ndax ku ñuul, ñaaw, lëndëm, ñàkk karaw, su ne day dem salon it duñ ko gëm. Aji Sarale mi sekk waxtaan ak journaliste tubaab yi xamal na leen ni digganteem ak Ousmane Sage la bëgg ni di maandu si, ndax coow li tax na ba mu bëggoon a xaru lu mat ñeenti yoon. Waaye su demee ba yeew buum si baat ba xalaat ni Ousmane Sage bés bu nekkee président mën naa dem ba pale di ko dàmp, mu tegal lépp si suuf, ndax ñaari yaram yu miinante duñu bàyyante. Jigéenu deer yi wër pap mu jiite woon kër ga bañ yëngalee fer yi xër ko cuuraay ci la gëlëm, tax mu saaraan yëkkati ay kàddu yu teggi newul teg ko ci kaw sëriñ si. Looloo naqari Macky ba mu takkal liggéeyam ci kër ga balaa Amadou di ko boole ci wax ji. Salle de vente mi nekkee sa Sandaga tàkk ba jeex tàkk, tax ba commerçant yi nekk si njàqare. Ba Alioune yegsee nag, xamal na leen ni Bart waxoon na ni bis bu nekkee maire dina régler marché bi, mu neex leen mbaa mu naqari leen. Looloo waral mu ne police jarul mi def enquête, nañu làmb poche maire bu Ndakaaru bi ndax amul almet. Aji Sarale mi wax ba saaraan ne nguur gi dañoo ragal Ousmane Sage te justice bi doxalinam daa tey xel, tax na ba kuréelu àttekat yi génn jàkkaarloog yalwaankatu xibaar yi ne dinañ woo Xadi mi inauguré yaramu Ousmane Sage bésu Tabaski. Mame Coumba mi bàyyi woon way ndax put buy metti, si diggante bi ñu inauguré terre bi, woo si artistes yi. Gaynde football yi jël Coupe d'Afrique, artistes yi fës yi, ñu inauguré stade président Abdoulaye Wade, waykat yi kenn desul. Mame Coumba njort ni koppar gaa ngi koy rëcc, tax ba mu forcé ñëwaat si géew gi ak way bu bees. Ba mu yuuxoo ba sonn, santi ni baat bi neexul, mu tàmbalee jooy ngir ñu yërëm ko. Walbati xibaaru bitim réew yi ak guerre ba sa Ukraine mi waa Russie tey di duma dumay metti, tax ba président bi di Zelensky di sàkku si waa Afrique ñu ñëw wàllu si leen. Waa CEDEAO ak Union africaine génnee ab communiqué xamal waa Ukraine ne ba ñu xamee ne amuñu doole, waruñu woon tooñ, te ñoom président Afrique yi duñu dimbali kudul kuy wut troisième mandat di tere ku koy bañ. Guy Marius mu bind lettre jox ko ay boyam ngir ñu yóbbul ko way jéngu yi nekk sa Mali te joxu leen paas. Ba boy doxee ba yegg nag, si lañ gis njiitu jéngu maan yi dégagé waa France 24 ak RFI sa dëkk ba. Nit yi nag di njort ni Guy Marius moo ko ko digal la. Lii moo fi gënoon a fës. Ñu leen di wax ni ngeen tekki écouteurs yi, abonné, aimé, commenté, partagé. Ñu leen di dig daje si yeneen i wëlbati xibaar. Jàngeen jëf.